Jërë ngeen jëf mbokki internet du 313 digital. Comme ni ñu koy waxee rek, ñu ngi fii ci Cambérène, ci koñ ki nga xam ne moo di Mbaye Fall, Babacar Fall. Ñu ngi nii di jàkkaarloo ak buntu këram. Ñii fi toog nag ay dëkkandoom lañ. Dañu leen di nuyu rek, bàyyi leen ñu nuyu ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu ñëw bii ngeen ñëw fii ci quartier bi di laajte Mbaye Fall, muy sunu dëkkandoo, di mag ci ñun, di ku quartier bi xam bu baax a baax a baax. Ñu sawar wax ci moom quoi. Fii nag ngeen ñëw nii moom mooy Tali Ndiaga Mbaye. Voilà, c'est ça.
D'accord. De fan yi ñu gis ni ay jàppante daf fi am ci gone yi, te li ñu jàpp Mbaye Fall war ko. Tey yéen ngeen dëkk ak moom, est-ce que Mbaye Fall mën ngeen ñu wax ci moom dara, le fait que tey moom jafe-jafe ci wàllu yoon ba ñu bari di dégg Mbaye Fall ay gone ñi ngi xeex ngir ñu libérer ko? Est-ce que moom tey yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak moom, am ngeen yenn yoo xam ni daan ngeen ci dégg Mbaye Fall ba tey coow li nga xam ni moom moo ko dab?
Waaw, Mbaye Fall moom dafa nekk nit ka nga xam ne booy yi bu ñu xeexee ngir moom daf leen ko jaral, jar na ko. Nit ku baax ku nga xam ne liggéey rek lañ xam ci moom ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Nekk nit ku am pas-pas, gëm suñu diine ji nga xam ne Seydina Limaamu moo ko woote, di ci sonn, di ci bay waaram, di ci def alalam, di ci def ñaqam, di ci def temps ak njabootam ak képp ku ko xam. Loolu nga xam ci Mbaye Fall. Naam, mi ngi ci ay jafe-jafe temps yi ñu toll nii, am nañ ci ay écho, mais comme li ma wax, mënuñ see sori parce que dossier la ba nga xam ne comme mi ngi ci justice, maîtriser wuñu ko. Moo tax li ñu bëgg a xamal ci Mbaye Fall mooy fa mu nekk gënaluñu ñun waa Cambérène. Coow li lu muy bari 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 bari, nit ñi leen naqari mooy nit ka nga xam ne waxtu wi weeru koor bi ma nga ca foofu ñu teg benn place, mais am na nit ñu bari ña nga xam ne seeni dépense, seeni ndogu si moom la aajo woon. Tey jii xam naa ne ñooñu am nañ problème.
Moom Mbaye Fall.
Moom Mbaye Fall, waxtu yi may wax ak yow, heure bii nit ñi daan na rang buntu këram, mag, ndaw, góor, jigéen, rang foofu, doom ji jël wecc di leen jox ak ni ñu mënti toll ba keroog muy jeex. Weeru koor bu jot, boo demee ci jumaa ji, ndogal yi moo ko fa daan joxe. Dëgg la nag, ci business la nekkoon, xëy na am ci ay jafe-jafe, waaye musuñu ko xam ci ak njublang wala lubal. Njublang ak lubal kenn xamu ko ci moom. Lépp lu mu du day leer, xeebalul fii kenn dara. Ak loo ko mënti woo, Mbaye Fall ñëw teew. Muy dëj, muy ngente, muy takk, moom day ñëw teew.
À part problème bi, mos leen ko déggee ci beneen problème?
En fait, xam nga, businessman moom, boo xasee ba dugg ci ay business, surtout lépp lu jëm ci njaayum suuf ak jënd, moom yàgg na am ay problème, am mu am aussi ay dénouement. Des fois ñu dégg dañ caa tooñ, dégg daa ñu ne tooñatuñ ko. Ba am nañ ci ay quelques interviews ya nga xam ne surtout président, gars yi mi waa Guédiawaye bi ñu koy laaj, am na président Macky Sall am na lu bari lu mu ci wax. Boo demee ci YouTube bi, tàppe ko bi ko waa Guédiawaye ji laaj le cas de Mbaye Fall ak Gàddaay, président am na lu ci wax, nee na Mbaye Fall moom diggante bi nag dégg nañ ci lu ne. Mooy li ma la wax, mënuma cee sori ndax du ma maîtriser, mais bu dee la personne de Mbaye Fall moom, c'est quelqu'un d'exceptionnel. Tur bi li muy rëy rëy ak tur li muy am, bu romboon fii, xam nga moo mën a yow ñooyam, day doxi soxlaam di dem. Boo doon laaj ndax Mbaye Fall nga yaakaar waa juy dox di ngand ngand wala lu ne mu koy lii, day lay romb simplement. Boo ko arrêté nekk grand dame la soxla, mu tax wax yow. Nëbbatuwul, laqatuwul, fii lay génn kër moo nekk ni génn dem jàkka ji julli, rombaat dem. Bu amee lu muy dox fii di jël oto, jël taxi, fi lay romb doxi soxlam, demat yoonam.
Wàllu suuf sa nga jàppoon xëy dafa ëpp ñee doole peut-être moo tax.
Ëpp doole, non, je pense pas du tout, hein, parce que le nom de Gadaye, ça vient de loin. Gadaye, lu ko waral mooy dafa ñëw si histoire Seydina Limamou. Moom moo tax site ba ñu tuddee ko Gadaye. Surtout Seydina Limamou bi ko tubaab bi di dàq fii, foofu la demoon. Bi ko tubaab bi di wër, fa la demoon, ñu tuddee ko Mbaye Laay. Ba muy Gàddaay fa la demoon toog. Site bi mi nekk Malika, mu jël na cité boobu créé ko, tuddee ko Gàddaay. Première phase bi, kenn mësu si dégg problème. Ouvrier bu dëkk Cambérène wala parage yi, ku nekk liggéey nga fa. Xaw ma est-ce que gis ngeen les photos de Gàddaay, cité ba nu mel, mais bu ngeen gisee dafa yéeme. Fii la dëkk, la maison là, xam nga mooy kër ngay gis gars yi créé Almadi.
Moom xamuñu ko fenn kër fu dul fii, xamuñu ay njabootam fenn fu dul fii. Ci dëkk bi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Ñëpp ay bokkam ñi ngi nii, ñi ma dene ni ay parents la, ay bokkam lañu. Mais comme li ma wax nag, businessman, problème des fois du ñàkk mu am. Mais bu ni mel moom, cette fois-ci, xam nga li ci laxasu yëpp, comme li ma wax, mu maîtriser wuñu ko, moo tax mënuñu cee sori. Mais pour la personne de Mbaye Fall moom, saay nit gënu ko. Te fa ñu ko teg nii, nañu xam ne sawaay sonal nañ fi ay jaam Yàlla yi bari bari nga xam ne gannaaw Yàlla ci këram la daan dem lijjanti dépense, kuy dem def seen cin. Xam nga ñooñu ñoom, xam naa tey yii am nañu problème. Grosso modo daal, defe naa.
Loolu, mais est-ce que tamit gone yi nga xam ne ñuy génn di taal tali yi, d'accord, c'est un homme de social, mais est-ce que loolu raison la pour que ñoom ñuy génn di taal tali ci koo xamante ni si ni ay dossier am dafa nekk ci loxo yoon?
Waaw, xam nga affaire mel noonu.
Fekkente ni ñëpp noonu lañ nar a doxale, est-ce que itam yoon dina amati ci dëkk bi?
Taal tali bi, xoolal kooku si après. Bi jëkk am, gars yi dañu bàyyi woon tali bi pour ñu dégg leen. Gars yi dañu bàyyi woon tali bi pour ñu dégg leen. Bi policiers yi ñëwee, foofu la problème bi démarré. Bi leen gars yi ne bàyyi leen ñu wax ak booy, ñu teg affaire, gars yi jàll. Comme dégg leen ba pare, xam ngeen jikkoy alkaati yi, jékki-jékki commencé dóor seen lacrymogène. Riposte bi leen rek la sànni xeer. Riposte bi sànni xeer la. Ñu ne woon nag may leen leen 48 heures pour ñu régler problème bi. Loolu xam naa ko ci. May nañ leen 48 heures, loolu bi yéen ñi seen télévision si bi dégg ngeen ko. May nañ leen 48 heures ngeen libéré ko. Bu ngeen leen libéré ngeen ñu déggaat. Loolu la waral ñu déggaat leen.
Mais est-ce que loolu ñoom demoon wuti ay preuve yu seetal Baye Mbaye Fall gënutoon ñuy taal ay, wala dañu teg preuve yoo xam ni justice bi da ko nangu te gis quand même?
Écoutez, moment bi ñu nekk nii, lui et ses avocats ak képp kuy kilifa fii ci dëkk bi, tout à l'heure xam naa woon sama photo, sama la sama téléphone, monsieur le maire, dégg nga li mu ci wax, mu ngi defal nit ñi di dallu, muy le maire, muy le chef de village, muy les marabouts du village, ba ci xale yi ngay dégg lépp. Seen problème mooy naka la Mbaye Fall di dellusee ci njabootam ci dëkk bi, di fi konde la mu daan def. Dëgg la nag, naam, comme li nga wax, loolu di solution de pour dem ceci cela, mais li ñu bëgg rek mooy juste ku leen dégg, parce que Cambérène gi sunu Cambérène la. État amoo fi dara dara la nga xam ne état dafa ne lii maaga fi moom. Bañ dañ ko ba problème yi ngeen déggee fële Dakar, fu mu mënti am, bi ñëwee fi naan booy delluwaat leen Cambérène, ñoo koy fajal suñu bopp. Ñun heure bu ñu mësee dégg Cambérène ci problème, xam ne dañoo tooñ. Bu ñu mësaan dégg rek tuyau yi mu fi déggoon dañoo tooñoon. 30 ans tuyau bi di dugg di xelle Cambérène, te ñun amuñ sax wanag bu fa dem. Inondation yéen a ngi ko dégg fii Cambérène, fii moo gën a métti ci Cambérène affaire inondation. Ay xoolal, la mer elle a juste à 250 mètres. Ah, yaa ngi dégg ndoxu Dakar barrage yëpp di ñëw di tuur suñu géej gi, et pourtant ñun dañuy inondé ba gars yi di toxu, ay kër di fi daanu, ba ay nit di fi dee. Loolu xew na fi. Ci problème yëpp may wax na, grosso modo Mbaye Fall ci yooyu yëpp aussi mi ngi ciy dox di ci wax, mi ngi ciy dox di ci wax problème yooyu. Comme c'est un homme social, fu problème amee lu mu mënti doon, mu ñëw taxaw wax ci xalaatam. Man mi woo na ma ay yoon yoon ñu ciy waxtaan. Issa seen foofu problème loo ci xam, ñu wax ñu waxtaan ci mu dem. Bu laajee xaalis mu ne la am ba ci set setal fii sax, tali bi moo jiitu ci set setal bi. Xaalis moo ciy jëkk, xaalis moo ciy mucc. Xam nga musul immigré de, xëy na musoon na dem liggéey en France, nekkoon France dafa liggéey ci banque, xam nga, ba dellusiwaat ñëw créé fii technologie 2000, ba gagné woon bogu 2000 bi. Xam nga en 2000 bi bog bi amee, moom moo gagné woon fourniture ordinateur Sénégal. Xam nga c'est un intellectuel, du comme benn naxa naxa bi, non. Boo toogoon ak moom di nga xam ne intellectuel pur et dur nga toog di wax di waxal. Li nekk ci bopp yëpp sax da nga naan mais grand bi fu mu nekk, li nekk ci bopp bi da nga naan kii c'est pas possible. Kooku mooy Mbaye Fall. Alors de ce fait nag dafa xam boppam, xam li muy dugg ba ce qui est sûr mooy ndanu ko tooñ, te on espère que xoolal dina ko loolu. Ñun boog ñun suñu gëm-gëm dañu kaa tooñ, parce que ñun xamuñu kaa tooñ. Ku ñu xamul si tooñ nag, kon bu problème amee ku ñun da laa tooñ. Et on espère que nag justice tranchée.
Li ngeen def nii est-ce
Fu ñu nekk ñu naan ba président naan moom vidéo baa ngi nii sama téléphone bu après ma tegal la ko. Moom moo Mbaye Fall moom ñu xëy na moomul, moom ñu xëy na moomul. Xam nga du ma ci xuus ndaxte xamu au fond faut les tenants et les aboutissants.
Nga président tamit du justice, moom du moom mooy àtte.
Est-ce que tey gone yi li ñuy taale nii dana tax justice mën a trancher mbir mi ci teeyu bakkanam?
Vous savez que le président, li ko réer ci réew mi bariwul de. C'est le plus informé de tous les Sénégalais. Li ko réew ci réew mi bariwul de.
Loolu c'est vrai. Taxul mu yore, taxul muy toog ci bërëbu attekaay.
Ndaxte lii gars yi, xam nga parole, xam nga waxi président dafa bari doole quoi. Bu toogee devant ay waa Guédiawaye di ko laaj ba dugal ko ci loolu, du Cambérène de, waa Guédiawaye ñoo ko doon laaj.
Le fait que président wax ci sax, ci le fait que moom mu ni woon yenn dossier moo ci teg concam, est-ce que jàppoo ni dana gën a dugal Baye Mbaye Fall mi, ñenn ñi njort kay ni xëy na président Macky Sall dafa bëgg a tegaat conco ci dossier bi comme ni mu ko defee ci
Teñ comment explique ça.
Moom président Macky Sall ne woon na yenn dossier moom moo ci teg concom. Loolu président dossier maam yenn dossiers yi nga xam ni bëggul yoon atte ko.
Non, vous savez, dossier président doon wax, man politique ma, waaye dinaay déglu politiciens yu bari. C'est ça, c'est des dossiers politiques.
Bokkul ci dossier politique.
Bii bokk ci yooyu. Bii bokk ci yooyu. Dégg naa si yooyu bay ñu ne contrainte par corps la. Dégg naa ko ci, du ma ci sori ndaxte jusqu'à présent toogaguma rek ba li ma ci xam ma lire ko à 100 % pour mën ci xuus si wax. Moo tax ma ne je parle de la personne de Mbaye Fall, mais pour dossier bi as tuut laa ci for rek, mooy li ma ci jot a wax nii. Mais du nit ka nga xam ne mérité na kaso. Kaso nag jombul kenn, mais moom du ko foofu place am. Sa place n'est pas là-bas. Place am fii la Cambérène, place am fii la au sein de sa famille, di continuer def la mu daan def démb ak barki démb. Voilà, di ko ñaanal nag Yàlla ñu ñibbi si jàmm. Voilà, yëf yaa ngi doon quoi. Loolu laa amoon daal lu ma ci mën a wax quoi.
Dinañ ñu dimbali kaani Macky Sall bi. Macky Sall, ñun sonn nan. Ah, koor gii jot ñi ñuy tuuse ay ceeb, ñi di joxe diwlin, moom kaani lañ jox waa Ndiaga Mbaye. Jërëjëf.
War nañu taxaw woon dëkk bi façon taxaw bu dul taxaw bi ñu taxaw Cambérène, parce que lii ñaaw na ci turu Cambérène torop. Man mi démb ba ma jógee jàkk ba, billahi wallahi, tuute ma dee, tuute ma dee.
Bi ñu sànnee gër naa lacrymogène.
Gar xam nga sama kër kii quatrième la te def aéré. Ma ne la réeruñu, naanuñu attaaya noonu, presque ndox sax ñeme woo ko naan te noo ngi woor. Waaw, léegi ban njëriñ la amal ki ñu jàpp? Ban façon intervention la? Intervention da nga koy teg ci yoon. Yoon moo fi nekk. Mënuñu am état sans loi. Ah, ñoom defuñu ko tordi, defuñu ko luñ ko warul def, waxuñu ko luñ ko warul wax. Ñoo ngi def yoon, yoon moo ngi def devoiram. La xale yi lu ñu bëgg, lu waay def rek mu jaaxaan kiram rek, kenn du ko wax naad. Ñoo nar a toj réew mi, ñoo ñar nar a toj réew mi. Billahi wal kitaabi, sama baat ci kaw, lii laa leen def. Man Sidi Sow, man maa ko wax, jeex na.
Métti na moom, wax dëgg neex Yàlla moom métti na ba fu métti yam. Xam nga, parce que ñun loolu nga wax noonu, seen waa ko ngay wax ne seen daam seen benn kilifa bu ñu téye, ñun loolu yaa ñu ko xamal. Ñun xamuñ sax mbir bi ñu demee. Xam nga, dañ leen gis daal ñu jël seen oto di jaar fii, di dem di jàppanteeg ñoom, xam nga, di ñëw. Mais xam nga, bu ñu dee jàppante sax, même bu fekkee loolu la, am na yoo xam ne rafetul. Billaay walaay taala, fi gars yi lu métti lañ dund. Ay jigéen ñii di xëm fii, xam nga, ñii di gaañu fii, ay lacrymogène nga dóoree ko Cambérène, xam nga, mu ñëw wër fii yëpp. Xam nga loolu métti na.
Dañu dikkoon ba agsi fii.
Fii ñëpp dañu gars yi dañoo teel a fatu. Barke Yàlla, ndax métti. Billaay lu métti, gars yi lu métti lañ dund fii démb. Xam nga, di ñaan tamit nguur gi bu si mënee jël ay matuwaay ñu calmer affaire bi quoi, moo gën yéen nii, parce que gars yi sonn nañ. Bu ñu ko bëggee jàppoo nii, ñun am nañ leneen lu ñu doy. Ñun fii lañ dëkk, gis nga fii chaque jour ndox mi dafay taa. Barke Yàlla, chaque jour fii ndox mi dafay taa, chaque jour. Boobu léegi ñu ngi koy rek bu mënuñu ko régleel. Chaque jour ñu kaas ko ñun pour ñu régleel ñu loolu ndox mi chaque jour. Loolu moo gën a ñor lii ñu def ni ay dóor ay lacrymogène. Ñoom ñoo yor suñu sécurité tamit. Am na neneen ñu mën a doxalee, am na neneen ñu ko mën nga régler, mais pas nii ñu dóor ay lacrymogène fii. Góor ñi sax garaaw dañ koy maintien si ñëpp la métti, mais jigéen ñi, billaay walaay.
Xanaa ñu doon xeex dañu dikkoon ba agsi ci seen côté bi.
Non, ñun xamuñ sax, ñun fi lañ toog, ñun suñu koñ génnuñu ko, ñun duñ taal pono, duñ xeex ak kenn.
Da ngeen a jékki-jékki rek dégg mbell mbell.
Dañoo jékki-jékki dégg ay luy dóor. Xam nga, ñun moom xeexuñ, xeexaanuñ, mosuñoo manifestation moom dalee am ba léegi. Fii mosuñu fi taal pono, fii mosuñu fi taal pono, mais kenn dugg suñu koñ di salteel.
Lu tax du ngeen taal?
Ñun duñ taal pono, suñu yoon nekku si li ñu yor li ñu Maanaam ñun ay citoyen lañ, dëgg la, si dëkk bi lañ dëkk, mais ñun li ñu am état joxuñu ko.
Seen yoon nekkul ci dëkk bi. Da ngeen amul lu leen, da ngeen amagul leen naqari kon.
Am nañ lu ñu naqari.
Mais du ngeen ko faj ay taal, du ngeen ko faj ay taal pono.
Non.
Tamit sa dëkk nga taal tamit yaay rus.
Xam nga très bien, noonu la demee nag.
Boo taalee sa dëkk nga taal, yaay rus ëllëg.
Noonu la demee. Xam nga, ñun mosuñu taal pono, mais ñun Policier ñun kenn ñu song, du policier du dara, kenn ñu fekk fii ñun fii mooy 15 fii, kenn ñu fekk fii du ñu yablu wala dara, muy policier ak muy ñeneen ak ñeneen, suñu yoon ne ko si xeex. Kon maanaam am na neneen nu ñu ko mënoon gérer ak ñoom quoi, mais pas ñun ñu siy boole. Xam nga di ñaan nit ñi quoi, autorité bu ñu si mënee jàpp tamit ñu dimbali ñu si lii, sonn nañ, lii baaxul. Lii ay simo kaani am na lum rax nag de, simo kaani am na lum rax. Billaa walaay weex na xat si góor a si jigéen. Démb fii bineegar boutique boo dugg day jeexal bineegar tamit. Bàyyi sonn nañ tamit, bàyyi nañ si jàpp tamit bàyyi. Billaa walaay taala dañu jàppale ñu si ndox bi. Maire Parcelles bi na ñëw ñu jàppale ñu si ndox bi, sonn nañ si ndox bi. Plus de 10 ans ndox maa ngi fii di ball, ndoxu foos fi la ñuy teg suñu café gi di jox nit ñi lekk. Dañu dimbali tamit, moo gën la ñuy def nii.
Mi ngi noonu. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci 313 digital Cambérène, gisoon ngeen jàkka ji nga xam ni fa la ñu doon sànni ay grenade lacrymogène ba ña nga xam ni ña nga fa woon amoon ami woon ay jafe-jafe yu bari. Bon, ñu ngi nii Cambérène, imam bi mi ngi nii taxaw, mais xam naa ni moom dafa ñemewul micro bi. Mais imam nag, wax dëgg Yàlla, ñi lay seetaan tey bëggoon nañu am sa version ci li nga xam ni moom moo am. Abdou Fall, imam daal dafa mel ni tey fi mu ne nii, mais xam nga voilà, maanaam mooy jàkk ji nga xam ne moom ngeen gisoon ñu sànni woon fi grenade lacrymogène yi ci fii ci Cambérène, ci jàppante yi nga xam ni moom moo amoon ci gone yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi. Bon, dem nañu ci jàkk ji sànq, mais amoon na ay xew-xew yoo xam ne moo fa amoon te bëgguñu jaxase di mélanger les choses. Mais tey moom imam bi ni ngi nii ci buntu këram, mais nag xam naa ni jékk nañ ko. Ah,
da ngay doogay wàcc moo tax.
Voilà, imam nee na mi nee na neen dafay doog a wàcc, mais bon, dafa daw micro yi. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam yéen a ñuy seetaan fii 313 digital, comme niñ leen koy diggee saa su nekk rek ci li nga xam ni moo fi nekk di am.